Merci beaucoup mbokk yi ñi wéy di seetaan fii ci seen télévision F Media ak fans club Go MC. Tey ñu def leen reportage fii ci Djilapël, ñuy wax Ngadiaga, nga xamante ne foofu la gaz bi di tàkk. Yéen a ngi gis ni jàkkaarloo gaz bi muy tàkk boobu ba léegi, affaire baa ngi tàkk léegi mu def presque un mois, nga xamante ne danger permanent moo nekk fii. Ndax boo leen xoolee dëkk baa ngi nii, même pas ak 100 mètres wala 150 mètres ci kër. Gis ngeen xale yi nii toog nii di foo ci taatu garab gi nii, te ñoom affaire baa ngi tàkk juste seen à côté, mais ñoom yëgaluñu sax seen yaram. Te dëkk baa gis ngeen ko, tabax yaa ngi nii, gis ngeen lii village la bu ñuy wax Djilapël. Da nga dégg nag bu ñuy wax ci journal yi naan Ngajaga, Ngajaga, waaye Ngajaga la da gaa, waaye ci benn village bu ñuy wax Djilapël, nga xamante ne ay dëkk, ay nit a fi dëkk nii, ay doomu aadama am bàyyi ma am ay naga, ay xar ak ay béy, lépp moo am ci dëkk bi fii nii. Waaye dafa mel ni autorités yi xaw ma dañ ci mënul dara, xaw ma dañ ci amul ay pexe, xaw ma. Waaye gis ngeen ne temps yi américains yi noonu ñuy wax waa Halliburton ñëw nañ fi, mais booba léegi jëm nañ ci fay affaire waaye mënuñu si dara. Dégg ngeen sax beneen incident bi fi am la fois passée, mooy policier boobu nga xamante ne dafa daanu ci bassin de rétention bi ñu gasoon juste à côté ci kii bi, ci teen bi fu muy tàkkee noonu. Ñu doon fa rootee ndox di ko sotti ci kii bi, waaye gis ngeen ne gars yi jëf nañuy pexeel bu nee ma def nañ ko, waaye yëf yi tàggatambe ne mën a gudd sotti ba léegi nii. May wax nag sénégalais yi, bu fekkee ne autorités yi dañuy amul compétence su gaspille bi, ndax dañu ne woon benn teen la, mais pratiquement ci li ñu wax, information yi ñu am, 13 puits la ñu wax ne moom moo fa am, ñett, 13 puits moo fa am, maanaam 13 teen ñoo fa am teenu gaz. Mais ñun dañu annoncé woon ko ne benn la, mais benn moo ci tàkk, mais yeneen yi 12 benn tàkkul. Muy benn mbir moo xamante ne wax dëgg Yàlla laaj na leeral. Xaw ma nag lan autorité di xaar, lan moo leen jaaxal ci yëf yi, waaye jàpp na daal war nañ ko leeral. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Jaa ngeen jëf waay, Go MC fii ci F Media, jaa ngeen jëf.